Maam nag, ci kanamu Sénégalais yi laay waxee. Xam nga maam, bu ma dee wax ci moom li nekk sama xol, damay wax li nekk sama xol ndax dama koo xam. 5 ans damaa ànd ak moom ba mu siiwagul. 5 at ma ànd ak moom, maam siiwul, man siiwuma. Ñu bokk benn groupe WhatsApp, TikTok boolewuñu. Ma jël lu démb la boole ko lu tey li di ko jàppale. Mais saa yu ma waxee ci maam, ñu ne dafa far. Saa yu ma waxee ci maam, ñu ne da ko wéef. Te barke Serigne Babacar Sy, dërëmu Maam Ndiaye Savon jógewul ci moom ñëw ci man. Barke alxuraanul karimi, ci 17 000 sénégalais ci lay waxee. Dama ne la man njariñ wala mu am tutu as wala keneen ak keneen moo ma ëppal njariñ foofu, ñooñu sax ñoo ma ëppal njariñ foofu que Maam Ndiaye Savon. Mais man nitu colère laa. Déggalu ma la jojoo gëloo tutu asoog ñeneen ak ñeneen ño bu dee njariñ lekk ak lu nit ki di xool ak lu nit ki di li lay defal ak li lay may ak li lay nangam. Barke alxuraanul karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, jojoo gëloo ñoom tutu as xoolal ñoom ñoo ma ëppal njariñ sax Maam Ndiaye Savon. Mais gis nga nit dangay am sa nit. Kii sama nitu kóllëre la, sama nitu wóllëre la, sama nit ku yàgg la, barke Serigne Babacar Sy. Mais dama ne damaa gis ki nga xamante si nii Sokono stress taf na ko di ko yàq lu ñaaw parce que dafa dem ca màggal ga sañse. Mu ne maam day influencer ay nit, day def ay nangam. Les gars yi nañ waxante dëgg. Maam Ndiaye Savon bu ko Yàlla teralee, may ko ay or, may ko ay yére, du ko wane. Mais na ko wane. Dafa sañse, dafa war a sañse, na ko wane ci màggal gi sañse. Léegi sañse Maam Ndiaye Savon bi nag ku muy déranger. Mais sa waay yow kooku yow da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan dongo la jàpp. Defu la dara, dara defu la ko. Yàllaa ko teral, Yàllaa ko teral, dimbali ko. Mu koy wane ci màggal Tuubaa ndax dafa bëgg Sëriñ Fàllu. Sañse kese nga mer, sañse dong nga saaga nit ki, takk ay or dong nga wax dëkkale ko fu mu dëkkul. Maam Ndiaye Savon xaalis bu mu yore moo ko liggéey. Or yi muy takk doo dem fenn ci àdduna bi ban ne ko maam daf maa yoreel 200 millions, maam daf maa leb 1 million, maam daf maa leb 2 millions, maam daf maa leb 3 millions, maam daf maa leb 4 millions. Wala or yi mu yor da ko luye, luyewul, abbul, lebul xaalis pour jënd, ñëwluwul ne maa la deseel dinaa la fay nangam. Yépp da koo fay ba mu mat sëkk ci xaalisam bi ko Yàlla terale, mu liggéeyal ko boppam ci ñaqam. Waaye kooku ngeen ne du sol ay yéreem, kooku ngeen ne du sañse, kooku ngeen ne amul droit takki or. Nit koo xam ne ba souffrir jotee daa souffrir. Maam maa ko doon yónnee xaalis di maam lu mu jëndee silib sax amu ko. Barke Serigne Babacar Sy, maam silib sax pour mu jënd ko problème, maa ko doon jox xaalis muy jënd ay silib ak ay sitin. Tos yoru ko dara, maa doon yónnee njëgu silib yeeg sitin yi. Léegi tey mu dem ku silib ta sitin ta la nga dem ba Serigne Touba Yàlla teral la nga di ko wane nit ñi di mer. Dafa liggéey de. Kii fu mu jaar dafa metti de. Maam Ndiaye Savon mi fi mu jaar dafa metti torop. Barke alxuraanu karim, xamu leen kii fi mu jaar. Kii moo tax dafa mel ne sax day kii dama ne kii bu noosul kenn du noos. Kii dafa yàgg a souffrir, mut sa am mbégte. Problème sëyam problème rek la daan am. Sëy bu problème da daan yëngu ba mu jël ay bagages am ne damay ñibbi. Adama damay ñibbi, oto bi gaare na. Indi oto bi ba mu taxaw, mu yeb bagage yi, ma yónnee Maam Ndiaye Savon xaalis ne ko comme que déplacé nga oto bi, fay ko njëgu xaalis bi mu delluwaat. Yow nga dellu sa kër, sëy laa la sant, toogal nga muñ. Maa doon def loolu, laaj ko man mii. Maam Ndiaye tas na fi, jël ay bagage am, woo oto, oto bi déparé fu soli, maam jël bagage yi dugal ko ci oto bi ne day dem. Comme que oto bi déplacé woon te sol na essence am ba pare, ma yónnee ko xaalis ne ko fayal oto bi mu delluwaat moom kese, nga delloo bagage yi toog sëy. Man maa tax Maam Ndiaye Savon toog ci néegu sëyam. Man Adamo, laaj ko ko, man duma ko fenal. Xaalis bu ko daan soxla maa ko koy yónnee man. Maam musta am dara. Waaw, man ci public laay waxee, maam mi ngi may dégg. Léegi ku sonn wuy ma, am naa sutura de. Li may wax du dara lu garaaw loo xam ne day ñàkk sutura ak ñàkk am sutura. Dama bëgg ngeen xam ne fi mu jaar dafa metti. Kon li mu am da koo liggéey. Bu demee nag ba nit ñi jamono ji nit ñi di noos, jamono nit ñi di tëdd, mi ngi souffrir ak di liggéey ak di baana baana lu ne mu jaay ko dugg ci pour teral yaayam, teral ay mbokkam. Leçon de morale moo nekk nii tey, Yàlla dimbali ko, mais il est temps mu noos.
Comme ni mu daan souffrir. Lii laa leen bëgg a xamal rek pour ngeen comprendre ko. Lii moo tax may wax au passé. Dafa sonnoon, maanaam daa sonnoon torop maam. Mais tey bu demee ba Yàlla dimbali ko, du noos. Tey bu ya demee ba Yàlla dimbali ko, du noos. Ku doon souffrir, lu ne nga def ko pour am xaalis. Te nag li ma neex ci moom mooy dignement. Xam nga mënoon naa dem ay moromam ay jamonoom. Maam kenn dàq ko woon ba muy nekk xale, gën a nekk boy. Mënoon naa joxe ay awraam, jaay boppam, mënoon naa cagatu lu ne. Maam Ndiaye Savon mënoon na ci dugg comme ni ko nit ñi di defee, di jéem a am xaalis. Mais muy liggéey rek. Maama nga marché sàng, maama nga ci fëgg jaay yi, maama nga ci dàll yi. Maam du jaaykatu diw de. Kay ma wax leen tey lu ngeen xamul ci maam. Diw gii da koo dab de. Man sax xaw ma fu mu ko jàmm. Dama ñëw rek jekki-jekki mu naan Côte d'Ivoire rek damay tàppate. Du jaaykatu diw de. Marché seng ay yére la doon jaay. Maam marché seng la doon nekk di def ay baana baana. Mus sa defari diw, mus ta jaayi diw. Loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp bi. Lii lépp da koo dab, da koo dab dong. Waaw, léegi nag bu ko Yàlla dimbalee, teral ko, muy sañse di ko wane ci màggal gi, ku ci mer dangaa soxor te dangaa iñaan. Ñépp dañ ko waral ñaanal Yàlla mu yokk or yi, yokk yére yi, yokk. Bu indee 30 ren, déwén nga ñaanal ko mu indi 50 wala 60. Bu indee 60 déwén, bu ñu fi Yàlla bàyyee, na indi 100 yére. Bu indee 100, nga ñaanal ko Yàlla mu indi 300. Ñaanal ko mu bañ a wàcc, di gën a yokk. Mais loolu nit ku baax noonu lay def. Mais soxor, iñaan, bon bay bëgg a dee. Musumaa gis lu mel nii. Yàlla la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan, may la wér. Bu loolu jàllee nag, dinaa ñëw ci tim yi. Tim yi, am na nit ñu baax ci tim yi, mais am na tamit ñu ñàkk fayda. Ñi ñàkk fayda ci tim yi mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci live jàmmoor yi, bu nu saagaa maam, ñu yëg fa di saaga ndeyi kooku, ñu jël seen yaay taf, jël seen papa affiché di saaga seen ndey ndax benn Maam Ndiaye Savon. Loolu moom waxuma la défendre ko baaxul de, mais ci ñàkk fayda la bokk. Parce que yow da ngaa ñàkk fulla, ndax jigéen gu toll na yow nga topp si ginnaaw jigéen di mar data ak di mar bun. Yaa ngi dégg ñuy saaga sa ndey di ko récupérer, ak yaay ni mu neexee, papa ni mu neexee, ñu koy affiché di ko saaga ndey ndax benn nit. Waxuma la, damaa jël exemple ci Maam Ndiaye ak ku mën doon muy maman vulgaire. Ku ñàkk fayda nga. Tim yii ngeen war a bàyyi, amul benn njariñ. Ngeen fexee liggéey comme ni ko maam di defee, Jojo di ko defee noonu, Tutu di ko defee noonu, maman vulgaire di ko defee noonu. Ngeen am seen yëfu bopp ba créer seen timu bopp, ñu leen di défendre yéen. Waaye ngeen di yëg ci ay tim ñu leen di saaga, di récupérer seen yaay, di récupérer seen papa, di leen xas. Ngeen ñàkk fayda bay bëgg a dee. Génn leen ci ngeen nekk, amul benn njariñ. Waaw, amul benn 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 njariñ. Waaw kay, léegi damay ñëw ci Bébé Rema. Bébé Rema mi, man duma ko balaame sax lu bari, parce que ba ma defee vidéo bi, magam ju góor dafa woo Maya ne ma neel Adama mu bàyyi mu sedd pour affaire Rema bi, dina ma tegal ndax suba lay taxaw. Bu taxawee suba ba jóge tribunal dina ma woo. Ma ne ko live bi ma dig Sénégalais yi, amul ku ma ko mënee teree def ci àdduna bi. Sama live bi ma dig Sénégalais yi faaw mu am, parce que li may wax nii du pour Bébé Rema, déedéet, du pour Bébé Rema. Gis ngeen daaw, xawma daawaati jéeg, waxi Adamo da ngeen ko du déglu, mais barke Alxuraan karim, man bu ngeen ma doon déglu den cuum. Daaw attaqué wu ma fi woon ay influenceur, ne leen bu leen leen ñee, bu leen leen ñee, bu leen leen naw, dee leen liggéey, ngeen gëm seen bopp, ndax ñii seen xaalis bu ñu yor yépp ci xale yu góor yi lay jóge, te dañuy joxe seen bopp pour mën a am xaalis di teral seen yaay. Fii laan ko wala waxuma leen fi, nan waxante dëgg rek. Tooguma fi woon influenceuse yépp ma teg leen kenn ku nekk wax leen li ñuy def. Ñoom ñépp kenn du ma bàyyi ma fen, kenn mënu koo weddi ndax yàggul. Fii man maa ko fi njëkk a def, man maa fi njëkk a affaire si ñoom ñépp wax leen li ñuy def. Dama ne bu leen leen ñee, bu leen ñee benn influenceuse. Xam nga nee nan 100 millions la jël ci booy bi, jënd ci oto. Ba mu ci jëndee oto, li ci des mu tabax ci kër, xawma lan ak lan ak lan la ci def. Intéressé wu ma lim ci def, mais li waral live bi mooy dama bëgg ngeen xam ne part de responsabilité bi yépp parents yi la. Dama ne kenn du ci génnee ndeyu waajur yi. Yow mënoo am sa doom, yow nga jur ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad.
Yow mi yaayam yoroo sarab te depuis année yaa ngi judd. Yow mi papaam yoroo sarab depuis année yaa ngi judd. Mu nekk xale bu ndaw, liggéeyul, nekkul ci contrat, du xëy ba tàggu la liggéey, amul lu muy def, di jël ay millions di la ko jox, naan la maa la ko may, di jënd oto bu rafet boo xam ne yow mosoo ko am, bàyyi mosu mu am, mënoo am sa fulay bopp toog ne ko Rema, oto bi fan la jóge? Oto bi cher na, fan nga ko jënde? Mënu laa génneel contrat bu liggéey oto bi, parce que du publicité, du kasaw-kasaw yi ñuy def, ndax mayiwul xaalis. Mais doo ko def. Xam nga lu tax? Parce que Rema mi ngi lay compal xaalis. Boo bëggee Màkka mu yóbbu la, soo bëggee foo dem mu ànd ak yow, boo soxlaa dara mu jëndal la ko. Mais est-ce que xam nga xaalis bi mu la koy defaree fan la jóge? Responsable bi yéen la. Mais da nga war a woo sa doom ne ko lii fan la jóge, ndax yaa ko liggéey. Xaalis bii nga yor fan la jóge? Lii nga may bëggalee nii may kontaan, foo ko jëlee? Ndax man Rema, yow liggéeyoo, nekkoo ci contrat, te millions yi dafa bëri, publicité mënu ko maye. Fan nga ko jëlee? Lii mooy wax ji, lii moom mooy wax ji. Parents yi la, parents yi la. Lii mooy wax ji. Lii lépp parents yi la, lii lépp parents yi ñoo ko waral. Moo tax ñu am. Dama ne la, parents yi bu seen doom yi cagatoo, ñoom la neex. Bu parents yi bëgguñu ferraille, bëgguñu soudeur, bëgguñu menuisier métallique, bëgguñu maçon, bëgguñu tuurkatu ripaas, bëgguñu baykat, bëgguñu tuurkatu mbalit. Daa leen ko répété waatal action bi ma fi defoon. Da ngay ñëw ci kër gi, ci kër mère beeg paa bi, nga ñëw présenté wu: "Salaamaaleykum mère, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Naka dëkk bi? Nice." Déglu ma de. Rema présenté la: "Yaay, papa, kii mooy sama copain, Adama la tudd." "Ah Adama, na nga def? Ça va? Yaa ngi si jàmm? Naka dëkk bi? Ça va? Baa yaa ngi cool? Nice, ça va." Yaay ji: "Rema, baal ma ma gis la." Rema ñëw: "Waaye yow Adama mii nga dugg mii, kan la? Lu muy def ak lu muy liggéey?" Ko non, man de ba ma ko xamee yàggul quoi, mais nag ku baax la, dama ko bëgg, mais moom menuisier métallique la, menuisier métallique lay liggéey quoi, mais nit ku baax la. Yow yaa tuuti bët, billaay Rema yaa bon. Yow bu ma lay jur sa yaay ni mu mel, nga may indil ay menuisier métallique ci kër gi, te ma sonn sa kër baay, heure bi war laa fekk nga tekki. Looy duggee ci menuisier métallique yu sarab ndayam, génn ci biti, génn ci salle bi, mel ne waxul ak Rema dara. Ça va? Boo yorul xaalis nag du la tegal boisson de. Rema, may ko ndox, ndox maa ngi ci frigo bi. Soow moom doo ko dégg, njar ak boisson. Déglu ma rek, may ko ndox. Mu may la ndox nga naan. Boo demee ñàkk nga ko. Léegi nag deuxième part bi mooy buñ demaatee ci kër gi indiwaat beneen Adamo, ba yaay ji woowaat ko ne ko: "Yow moom kii nga indi kan la?" Mu ne ko: "Kii de joueur football professionnel la. Waaw, Manchester City lay footballé wala Manchester United wala Real Madrid. Sama doom ji xamoon naa ne dooma gàcceel." Barke alxuraanu karim. Génn dañuy sukk nag: "Jóob, Jóob, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Toogal, toogal. Rema, frigo bi am na boisson, yow indi ko, defaral soow mi, yónneel Alaaji Jóob, mais mu dem jëndal leen kii yi, banaana yi, kii yi ak pomme yi, gaaw ngeen dagg ko. Laajal ma Ablaye Ndeera ndax am na xaal, defaral ko soow." Lii mooy Sénégal. Lii xam nga ne ko kon moo dugal ci Rema kattante. Lii mooy Sénégal. Lii duñ wax dara, na nga yor xaalis rek, xaalis mooy wax ci réew mi. Réew mi dara waxul lu dul xaalis. Fii moom xaalis moo fi wax. Waaw, lu dul xaalis waxoo. Ku leen wax ne xaalis baaxul dalay nax, parce que réew mi xaalis rek la ñu gëm kese dong. Parents yi ñëpp a ceem, xaalis mooy dund ci réew mi. Sénégal boo fa yorul xaalis torox nga. Boo demee ba ñàkk, barki Serigne Babacar Sy, ñi ñàkk ñi Sénégal ñëpp nan ma diglu. Bu dee da ngaa pauvre, deewee ñëpp dinañ ko yëg, yaa koy mujj a yëg. Bu dee ngénte amaana sax mën nañ la koo bañ a yëgal. Barki Serigne Babacar Sy, dara day xew sa kër ba jàll te doo ko yëg, parce que yoroo. Xam nañ ne buñ la ko joxee da nga leen di sonal te doo ci participer. Billaay man maa la ko wax. Nit dina dee, ñëpp yëg ko, ñu njëkk a téléphoné ñëpp, yow ñu bàyyi la mujj la koo wax, nga ne da nga koy yéex a yëg. Xaalis mooy dox ci réew mi. Réew mi boo yorul xaalis doo tus. Lépp nag parents yi la, ñoo dugal ci seen doom yi ci lii. Barki Serigne Babacar Sy, xam nga ne bébé Rema xale bu ndaw war a indi ay oto di tabax ay kër, lu mu fi liggéeyul, amul contrat.
Yow yaayam nga jur ko ci faratas Yàlla, yaa ngi màgg ba toll nii, mënoo am li sa doom ji am. Bu doon liggéey sax ñu ne waaw, mu la koy indil te mënoo koo laaj lii fan nga ko jëlee, foo jëlee xaalis bii. Loolu bu ngeen ko doon sàmmee seen doom yi, lii du am. Mais yéen a bëgg ñuy cagatu di kat di leen indil. Yéen na xaalis bi di ñëw rek, du ngeen lijjanti fu ñu ko jëlee. Tey yéen xaalis bi moo leen intéressé. Part de responsabilité bi yéen la, parents yi, yéen laa koy wax 100 %, yéen ci ngeen bokk. Maa leen ko wax, ndax lekkul xaalis bi moom mu kese. Kii xale bu ndaw la, mënut a lekk ay oto ak 100 millions yi moom kese. Part de responsable bi yéen la, te dina ñëw suba, lépp dina leer. Léegi nag ci dossier bi dafa am benn affaire, mooy bu fekkente ne xale bu góor bi na Rema, ndax xam naa sax kat alal boo joxee 10 millions tey, bu subaa nga joxe feneen pour bëgg a li ma jàpp, bu ma dem li ma jàpp mooy kat ko. Léegi bu fekkee ko bu dee noonu la amee, man ci ni ma ko jàppee ne kat ko bu mu fay 100 millions yépp, na fay 20, 50 50, parce que 100 millions nga romb si ko ba pare jox ta da ngay ñàkk. Man fii laa taxawee, lëf dafa cher. Non, non, dataa gën a cher xaalis, dafa cher, da cher lool. Waaw, xam nga Yàlla lim ñu bindal ci Alxuraan ñu jëfewuñ ko, mooy xam nga ñaata lan mën a jabar, ñaata lan ko war a maye? 2500. Barki Alxuraan karim, gën kaa gàtt gàtt 1000 nga yem par pour ñu may la sa doom nii ci lislaam 1000. 2500 la sax, mais maa ko def 1000 rek pour mu gàtt, 1000 kese, 5000 dong nga am jabar. Léegi Sénégal nag amul loolu, 50 millions ngay joxe, 10 millions iPhone teg ci oto. Sarixa moom teg nañ ko lële. Waaw, loolu nag xam nga lan moo ko waral? Cher dong mooy indi loolu. Bu cher, wargal gu cher. Booy bi li mu jël ci yow dafa cher, ça coûte trop, ça coûte trop. Bu dee kat defal 50 50, 100 millions doo ko fay, wutal avocat bu baax ne lii laa lay digal. Wutal avocat bu baax ngeen def 50 50. Non, dëgg, man damay àtte dëgg rek, damay àtte dëgg. Booy bi lu mu doon def tegu ko ci yoon, ndax xaalisu papaam la doon jël di jox Bébé Rema. Mais bu fekkee Bébé Rema da ko doon ni mu ko neexe, muy nu mu ko neexee mu koy sentir tax di dolli. Mais sa waay, Bébé Rema bu remboursé xaalis bi yépp, ñeem du perte. Dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Bébé Rema bu remboursé xaalis bi yépp, ñeem dem du ñàkk. Dañuy waxante dëgg rek. Déedéet, bu remboursé 50 50 la, 50 ngay remboursé, ndax 50 yi jël na ko ci pourcentage da pourcentage. Bañal loolu, wutal avocat bu min, woowal maître El Hadj Diouf, mën na mbirum aw la, ndax moo doon défendre Adji Sarr. Waaw, wutal avocat bu mbir yi boo ci tollee Rema, bu leen fi nekk sax di woo, wut leen avocat bu caga, jël leen maître El Hadj Diouf, ku maître Tall ak maître Clédor, ñooñu dañoo sérieux. Wutal avocat bu caga nga teg, jëlal maître El Hadj Diouf ne ko dajj ci programme bi ma mu nekk 50 50. Bu ci nekk di kii mbir yi boo ci nekkee bu nekk sax di wut kenn. Waaw, nii la kaa bi demee. Waaw, na jël maître El Hadj Diouf. Waaw, na jël maître El Hadj Diouf def ko avocat. Avocat bi na dëgër lool, na doon avocat bu wóor. Kon dina kan mooy mineur? Mais yow kii Bébé Rema mi xale la wala am na 18 ans? Kan moo ci mineur ci ñoom? Booy bu góor bi mineur la wala kan moo ci mineur ci ñoom? Ah, booy bi mooy mineur. Ah, kon Rema moom ak booy bi, kon kay Rema du doon utiliser booy bi. Non, xam nga xale boo, non, xale boo ko ñemelee nii day rakkaaju. Bu dee xale bu miinu ko nax, kon li mu def nii moom violation du domicile la. Kon Rema li ñu koy toppee bëri na. Dafa violé booy bi, xale bu ndaw nga violé ko ba pare tekki nag def ko avis de confiance, mu yëkkati xaalisu baayam di la ko jox. Kon Rema mi war naa mën am problème de. Bu dee 14 ans la booy bi am, moom mu yëkkati xaalis, loolu violation de domicile la, violation de kooyu liir. Waaw, kon boobu dana, mais boo waree maître El Hadj Diouf, maître El Hadj mu xam na waa kooy ak fan koy rocceeg na mu demee moom tribunal. Maître boo waar yàq nga ko. Clédor doxul ci lu ñàkk fayda, maître Tall doxul ci ñàkk fayda, Bamba Cissé du ko kii, du ko lijjanti. Wàllum maître El Hadj Diouf moo ci ay jël ko. Dama la wax leer, El Hadj Diouf rek. Waaw, El Hadj Diouf rek. Waaw, El Hadj Diouf.
Woowal maître El Hadj Diouf, nga xamal ko ne ko man de booy bi di ci dolli di fay 100 millions. Loolu pertement damay indil ak pertement de l'argent. Mënuma ko. 50-50 laa am, 50 lay fay, 50 yi def naa ko ci pour data bi. Point. Ba cour de la fin de répéter lii ma lay wax. Jigéen da ngay am fulla. Léegi nag ci deuxième point bi ci lay ñëw, muy jigéen ñi, yéen lay conseil. Adamo bu njëkk ba ba muy am fii, lii lépp daawul am. Adamo prime, lii lépp gars yi dawuñu ko xalaat, kenn daawul ñeme lu mel nii. Léegi la am rek ban xamee ne Adamo retraité na, jël na beneen yoon. Mais lii kenn mësu koo def fii ci réew mi. Yéen xam ngeen li ma leen wax bu baax, te bu ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Lii bay Adamo di Adamo, lii ay xale duñ ko def. Lii ay xale daaw ñemewuñ ko woon, kenn ñemewu ko ci àdduna bi. Léegi la rek, léegi la rek ñu xale yi ñemee def yu mel nii ca école ak yooyu. Léegi la rek. Mais dama leen di conseil, li ma leen di conseil mooy, gis nga jigéen da ngay am valeur, am dignité ci sa bopp. Yàlla da leen a teral, barke Serigne Babacar Sy, ne leen Yàlla teralee xamu leen ko sax. Xoolal alxuraan ni mu selle, xoolal alxuraan ni mu wóoree, xoolal alxuraan ni mu neexee, xoolal alxuraan boo ko dee jàng ni ngay sa bët yi ni muy neexee ngay leer. Yàlla indil leen fa saaru lëmb muy suuratu nisaa. Suuratu rijaal amul ci alxuraan, góor kenn tudd ko fa, yéen lañ fa tudd. Ñu njëkka leen a lay nag ci lislaam, yonent bi yëkkati leen, Yàlla yëkkati leen, ngeen wàccee seen bopp. Ni ngeen amee ay valeur ci kanamu Yàlla, yéen jigéen da ngeen a bari valeur lool, seen classe dafa bari. Yàlla da leen a yëkkati, yonent bi yëkkati leen, ngeen wàccee seen bopp, di jël seen data yi di ko yónnee ay góor yu leen takkul, di baaraam seen bopp di leen yónnee ñoom ngir xaalis, ak di leen mbaraan ñu leen ngeen di jox seen yaay ngir tërëmu àdduna dong. Wàccee seen bopp ba caraxu duus yi ni yóbbu sama carax yi bu ma dee day yi may sol sax moo leen ëpp valeur ci kër gi ka yéen. Yéen a ñàkk fayda, war ngeen a jomm lu bari. Nit ki loo gore di gore gore, ñàkk ñàkk, warta dem ngay ak di dem di encaisser sa xaalis ndax alalu àdduna dara jëru ko ci àdduna bi. Dignité loo ko jëndee jar na ko. Da ngay gis moo tax jigéen ñi bu leen kenn ñee, da ngay gis femme bu rafet, Yàlla def ko taar bu jekk ba boo gisee da nga koy ñee, da ngay wax ci rafetaayam ba da ngay xeeb sa bopp, te fekk caga bu bon la, amul dignité, amul valeur. Man nga rafet ba rafet ba mel ne Nicki Minaj, mais classe gi ak valeur bi ak dignité bi mooy xam nga jigéen du rafet taar, valeur jigéen moom importance, pas rafetaay bi. Jigéen da ngay bari ay valeur lool, bari classe, mais pas rafetaay bi muy rafet dalay nax. Valeur jigéen moo am capacité. Ngeen wàccee seen bopp, gën leen a góorgóorlu seen vie, yokk seeni valeur, yokk seeni dignité, xam ni leen Yàlla yëkkatee, xam ni leen alxuraan yëkkatee, xam fi leen yonent bi teg, ngeen xam yéenay ñan. Ay waay, dimbali leen seen bopp jigéen ñi, dimbali leen seen bopp, dimbali leen seen bopp. Da ngeen di am jëkkër ëllëg, da ngeen di am ay doom. Ku góor ki du perte dara, ma wax leen ko tey, ku góor ki il n'a rien à perdre. Góor la, mën na am xaalis te Sénégal xaalis sa fay dox. Kër gu mu dëgg ba fëggee këng këng ñu may la jabar. Mais yow jigéen ki foo dugg ñu ne cagala moom la lëfam génnoon, foo sëy ñu la koy xoole. Yàlla boo fekk say wujj nag ñu naan la caga xaram baa ngi nii, kii la aadama tafoon, yow caga baa ngi nii di moo booy ba di ñu tëjoon ko prison, doo fa bëgg a toog xaru sax mën nga ko def. Góor nag loolu lépp du ko ci fekk, fu mu dem ñu may ko jabar. Yow yaay wàcce sa bopp. Loolu bu ngeen ko xamee du ngeen am valeur. Loolu bu ngeen ko xamee du ngeen xam yéenay kan. Bu ngeen xamee loolu du ngeen xam seen dignité. Non, yéen a ñàkk fayda nag. Ça c'est pas possible. Yéen a ñàkk fulla. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall laa gis muy live di saaga ay sénégalais naan duma leen jàppale, boole leen sama numéro, li ngeen may woo dafa bëri.
Ana sa yaay, ana sa papa, ana sa xaalis, di leen toroxal ci WhatsApp bi, ndax dañ koy woo téléphone naan ko Kaliphone damaa dema dimbali. Kaliphone ñii bu ne laa deema dimbali wala dimbali ma, waxuñu la yow sa jëmm de, ndax yow yonoo, ndax boo yoroon doo teg doomu aadama numéro ñu koy kañootal nit ñi di dugal. Sénégalais yi ñooy dimbali kooku, mais dimbali woo ko. Mais xam nga lu mu lay sant? Influenceur boobu Yàlla jox la, nga xam ne boo nee dugal leen ci Wave bi ñu dugal, loolu la lay sant rek pour nga defal leen ko, mais du yow sa jëmm, ndax yow yoroo loo leen di dimbalee. Bala ngaa bàkku ak di toroxal doomu aadama, day fekk yow xaalis bi ngay joxe yow yaa ko moom. Déedéet, mais xaalisu sénégalais yi la, ñoom ñoo ko liggéey di ko ko Wave moom. Yow plateforme rek nga am, ñoom ñooy joxe. Kon jërul toroxal, jërul nga leen di toroxal, ndax du sa xaalis, moomoo ko, liggéeyoo ko, liggéeyoo xaalis bi, moomoo ko, xaalis bi liggéeyoo ko, moomoo ko, jëru ngay toroxal kenn. Plateforme nga am, yëkkati ay doomu aadama teg leen ci ne sénégalais yi numéro baa ngi noonu, sénégalais bu xolam sedd mu yëkkati xaalisam joxe, mais du yow yaay jël sa 30 millions, sa 20 millions, sa 15 millions di ko dimbalee kooku, ndax amoo loolu. Soo ko amoon doo toog France, soo ko amoon doo manqué ay kayit, soo ko amoon doo toog mel ne barbon, soo ko amoon doo woon mbedd France yi oto bu baax mënoo ko am, mënoo am sax moto bu baax, waxuma la ak vélo, vélo ngay doxantoo biir Paris. Kon yoroo loolu ñu lay toppee, mais influenceur bi la Yàlla jox, peut-être boo toogee nit ñi Wave, ni Sénégal yi Wave, loolu la lay doyee, mais du yow sa xaalisu bopp. Léegi bala ngaa bàkku nag ak di nabu ak di toroxal ay doomu aadama, day fekk yow li ngay joxe mu jóge sa poos, nga mën ko yow di ko def. Bu boobaa mën nga ne mënatuma, mënumaa joxe, mais déedéet, ay doomu aadama ñoom ñoo koy joxe, ñoom ndimbal la lay ñaan ci plateforme bi rek, jeex na. Kon bàyyil di toroxal ak ay doomu aadama, di leen tuutil, loolu kenn du ko def. Waaw, bàyyil di toroxal ay doomu aadama ak di leen tuutil, kenn du ko def. Waaw. Beneen cas bi nit ñi di wax muy Tons. Tons duma wax ci moom. Xam nga tax duma wax ci moom? Parce que Tons man damay romb rek pare say daj ci laay fam, ndax duma ko seetaan. Xam nga lu tax? Parce que man képp kuy saaga Serigne Mountakha, di saaga Seydi Hadji Malick, di saaga ki nga xamante si nii moom mooy bu Konta Ndiassane ak Limaamu Laay, duma la seetaan. Man jàpp naa ne plateforme bii li Yàlla bind ci doomu aadama yépp, Tons a ci gën a bon, barki Serigne Babacar Sy, parce que day teg Serigne Mountakha di ko wax lu ñaaw. Waxuma ci ñu dee ñi muy wax de, ñu dee ñi garaaw na de, mais li muy wax kilifa diine yii dund, muy Serigne Mountakha mi fi nekk teewal fi Serigne Touba, kaddu yi muy yëkkati di ko saaga ak di ko wax lu ñaaw moo tax du ma ko suivre, du ma ko xool. Ñooñu du ma leen seetaan. Yéen a am jot di xool ñooñu ak di leen seetaan. Tons bu ngeen ñëwee ci moom di ma kalaameeg moom, mais ñàkk fayda la. Sénégalais yi 1 million 400 ñoo abonné ci compte Tons, ay sénégalais lañu, mais gis nañ ne kii day sëriñ saaga Serigne Mountakha, lu tax dese bolewul? Parce que dañoo bëgg lu bon. Te gis naa vidéo bi muy def ci waajooju génn àdduna, ay j'aime yu bëri la am ak ay commentaire. Ñen ñoo fay commentaire? Du ay doomu sénégalais. Bu defee live, ñen ñoo koy seetaan? Du sénégalais yi. Ñen ñooy tàppate? Ñen ñooy partagé? Ñen ñooy reetaan? Du yéen. Ah, kon bu leen ma yëpp ay waxu Tons, yéen a gën a bon Tons. Tons bon na de, bu bonee benn yéen a ko raw, ndax li muy saaga Sëñ Muntaxa, ñii di reetaan, ñii di tàppate, ñii di partagé, yéen a raw Tons. Man du ma seetaan Tons, barke Serigne Babacar Sy. Gisuma ay vidéo am sax, damay dagg-dagg nii rek di ko jaar. Man képp kuy doyadal sunu kilifa diine yi du ma la seetaan. Bébé sa gis ngeen ko ni ma meloon ak moom, noonu laa meloon la même chose. Du ma seetaan parce que man du ma def loolu, du ma seetaan ñuy def loolu. Yaa ngi dégg? Mais ay sénégalais ngeen, 1 million 400 ci ay abonné. Te li ma gën a metti mooy abonné wul ci kenn. 1 million 400 ci ay abonné, amul ci kenn ku mu def retour, du kenn ci yéen abonné ci moom. Loolu du ñàkk fayda. Boole tey nag di saaga say sëriñ, di saaga say kilifa diine, di xas say néew yu génn àdduna, dëkk ci biir réew mi, doon patriote, mu leen di wax lu ñaaw. Ngeen abonné ci moom ba pare abonné wul ci kenn ci yéen. Boole ci yéen ngeen di partagé, di tapoter ak di aimer. Yéen a gën a téegal seen ndey Tons. Ku ma ci tuddal Tons ma ubbi sa lëfal ndey. Yéen a ko raw. Yéen ñi koy seetaan, yéen a raw Tons foofu. Yéen a du ngeen Tons, Tons a leen tane sax. Yéen Tons sax moo leen gën, Tons a leen gën sax. Waaw, lii laa ci am lu may wax. Man dëgg moo ma yàq, man nekkuma fi di kii nii, man moom dëgg moo ma yàq. Tey jii bu ma demoon bay wax Tons dara, sa préfère ma wax leen ko yéen, yéen ñiy seetaan Tons ak di partage vidéo yi.
Ak di ko aimé ak di ko commentaire. Man ma ubbus ndax yéen a raw Tons. Tons yéen a ko gën a bon maanaam.